M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.
واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا.
Jërëjëf sëñ Abul Baraka. Mel na ni ci koor gi it xiraat Cheikh Khalil Al Xusari jàng ko léegi. Mais bu sëñ Abul Baraka bi, ndax mbokk yi ñu ngi koy xaar ci yow. Waaw, nga mosal ñu ci rek tuuti.
Waaw, tabaarakallah.
Waaw.
Xam naa ne bu Abul Baraka moom ñaare buy jàng day irtijaal rek. Léeg-léeg kàddu gi dema dema dem ba mbaras ci ko dugg fenn. Waaye lu ci ëpp njàngum irtijaal la. Doo ci jubloo roy kenn, ngay jubloo jàng rek ngir sa kàddu bopp ñëw. Léeg-léeg nag nit mooy diglu ba mu yàgg mu jékki-jékki dégg ci kenn, nga nuroog moom ci naxama booy jànge, wala nga nuroog moom maqaama mooy jàng, mu ne diw sangam la cay toppandoo, te fekk ne doo ko dàqal sax, waaye doo da nga ko nangul. Waaye te fekk ne lu ci ëpp nag yaay jéem a def say juhóodi bopp rek. Fa masalan jàng nañ fa njàng moo xam ne ni ñu bëree bëri dañ daan wax naan Cheikh Mouhamad Siddiq Noureyni mi nga xam ne moo dëkk Soudan, moom mooy moom la cay toppandoo. Ñu bëri dañoo jàng Mouhamad Siddiq Noureyni moom, ma rafetlu ko lool, ndax loolu tawfeex la. Koo xam ne ni ñëpp ko xam ci alquran, boo jàngee ñu koy fàttaliku, rawat na sax moom daa fekk diggante bi mu fi jógee ak diggante boobu sorewul lool. Ma santaat ci Yàlla, fàttaliku gi nga xam ne jullit ñi ñu ngi ko koy fàttaliku ko moom ngir man, santaat naa ci Yàlla lool. Moo tax jàng moom jàng lu ma touché lool. Xëy na mën naa cee barkeelu ci daaj boobu. Waaw, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëriñ Abul Baraka, di sant bu baax, di jaajëfal ci njàng mu neex moom mu am solo moomu nga xam ne mooy njàng mi nga xam ni moom jàngu boppam la boo xam ni royu ci kenn, muy lu am solo.
Waaw, njàng moomu. Danaa am sax fursa ngir man feeral maqam mi.
Waaw, bismillah.
Waaye maqam la mu am solo moo xam ne maqam mu am cosaan la. Moo xam ne Afrique gépp ko bokk. Da koo tàmbalee ci Soudanul Garbi, ñëw ba ci Soudan Sharqi, ñëw ba ci Soudanul Garbi. Waaw, Soudan yi yónni moom la ñuy jànge, menn maqaama mi la. Boo ñëwee ba Nigéria moom la ñuy jànge Alquran. Nga ñëw ba Mauritanie moom la ñuy jànge Alquran. Nga ñëw ba ci Niger, ba Cameroun, waaye ñëw ba dugg Sénégal. Ci xuduud Sénégal ak Mauritanie. Foofee ca Saint-Louis. Boo fa duggee da nga fekk ba tey daara ña ngay jàngee noonu. Ñoom waa kër Sëriñ Muhsin Jóob yeeg ñëpp. Boo demee da ngeen fekk ba tey noonu la ñuy naafila Alquran. Kon maqaam la moo xam ne mu am asaala la ci Afrique. Léegi nag ngir indiwaat ko, nit ñëpp dégg ko ba xam ne am nañ loolu. Da ciy am solo. Moom loolu taxoon ma tàmm woon ko di léeg-léeg di ko jàng ci biir koor gi. Ñu bëri nag dañ ko dul bàyyi xel ndax dañuy dégg waa Soudan rek di ko jànge. Te fekk ne Afrique gépp moom lañuy jànge. Te boo seetee sax kenn ñenn ñu ci nekk dañ cee am seen tariqa bopp. Man nag tariqa bii ma ci jël, Afrique al gharbi la gën a jege. Ñoom ñoo daanaka ñoo koy jànge. Am na tuuti tuuti ak tuuti.
Maanaam naxama bi yaatu na, waaye yow.
Waaye bi nga xam ne mooy Afrique al gharbiya, moom laay jàng man. Ndax ginnaaw fi nga nekk. Te ñu ci ëpp it moom la ñuy jàng. Waaye fi ne boo demee Mauritanie am nañ ci seen bésu bopp. Boo demee Soudan nga ca Charq am nañ ci seen bésu bopp. Ba ci boo demee ba ci Tchad, Centrafrique am nañ ci seen bésu bopp. Waaye bépp benn nax benn lépp benn maqaam mi la.
Kon bii bu Sénégal la daal.
Waaw, bii moom Sénégal.
Waaw, jërëjëf, loolu la mbokk yi di doon xaar. Jërëjëf sëriñ Abul Baraka. Sëriñ Abo, sunu laaj xaj na li ñu am ci waxtu lee mu jeex. Waajur yi jël nañ la, dugal nañ la alquran. Taxawu la ca ba nga am foo ca yegg ba mën a jóg demale sa bopp ci yenn yitte yi. Fi nga jaar ba dem ci concours bi, dem Égypte, ba nga demee Égypte fa nga jaar ba dugal sa bopp ci mahat xiraat, mooy fi nga doon jànge jànginu alquran yeeg xam-xamu alquran bi. Ndaw ñu bari bëgg nañ jaar ci yoon boobu. Am na ci ñoo xam ne pour ñu trouver yoon buñ jaar ba mën a egg fenn fi doon na, te am nañ bëgg-bëgg yi, waaye nag gàllankoor yi day bari te duñ mën a xam naka la ñuy jege foofu. Ndaw ñooñu lay seetaan te am bëgg-bëgg gi, bëgg alquran, ndax Tuubaa dëkk alquran la. Lak naka wala yan ndénkaane wala yan ndénkaane ak ban yoon ngay ndaw ñooñu ak ban gindi ngay dimbalee ndaw ñooñu daal, ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ, waaye xamuñu fu ñuy jaar. Am na ñoo xam ne bëgg nañ waaye man-man bi day des. Yow nag romb nga lu bari. Ndaw ñooñu daal, sëriñ Abul Baraka, lan nga leen di wax?
Waaw, tabarakallahu, alhamdulilah. Loolu de laaj bu ama am solo la boo xam ne daa ñëw ci waxtoom, ndax jamono ji ñu toll li ñuy wax naan alquran dafa aye, musta ñàkk aye sax moom, ndax keroog ba nga xamee ne moom la Sayyiduna Jibril wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko iqra, boobu alquran aye woon ba tey, musta ñàkk aye. Waaye nag fi ne ndaw ñi jël nañ ko jëlin woo xam ne nii tabarakallah wu am solo la dal xel. Ni nga ko waxee ñu bëri ndeysaan ci ñoom bëgg nañoo jàng xiraat ba man mii fi ne mbooloo mu bëri ndeysaan dañ may woo di bëgg ji ñëw ci man di def ci li ñuy wax talaqi, te mu yoon woo xam ne nii wu mënta ñàkk la ci kuy jàng alquran. Ñoom nag fi may tàmbalee ci sama dénkaane mooy nañ bàyyi xel dénkaane li sëñ bi waxoon ba muy tàmbali naxju qadaa'il xaaj: man qaraa al baaba wa lajja walaj, waaw, man talaba al amra wa jadda wajad. Loolu lu ama am solo la ci mbir, te mooy bëgg boo ko xasee am ci mbir, na nga fexe ba bëgg googee nga dëggal ko ci jëf. Jëf ji nag bu ca yàkkamti, ndax ñun bokk na ci li ñuy gàllankoor saa yu nekk rek mooy appal. Dama koy wax bis bu set daanaka ñi faral di ñëw ci man ñu dama leen koy wax na ma leen ñun bokk na ci li ñu gàllankoor ci xam-xam mooy dañoo teel a bàyyi, dañuy teel a bàyyi jàng. Te la koy waral mooy dañuy appal xam-xam ab app, dañ naan damay jàng ba barab sàngam bàyyi, damay jàng at sàngam bàyyi, te loolu day tax nit ki du am xam-xam. Léegi nag xam-xam fa muy tàmbalee mooy nga jort ne daa bokk ci sa dund, rawatina ilmul qiraat, day lef woo xam ne ni du lef wu ñuy dugg rek génn ci. Maanaam boo ci duggee maanaam mën ngaa jort war, maanaam da ngaa war a fàtte sa lépp, da nga war a jort ne da nga caa war a dugg xuus ca ba ila macha allah. Ndax mag ñi daan salafu saalih, daa nga gis ko daan jàng alquran ànd ak li mu koy mokkal lépp, daana toog ci kanam cheikh boo xam ne ni muqri la mutqin, daan toog ci kanamam lu ëpp 20 at ngir jël benn riwaaya. Wala sax nga daa gis koo xam ne ni daana tàmbali ab riwaaya boo xam ne juróomi aaya dong lay jàng par bis, wala 10 aaya ba alquran ji jeex mu am ca ijaasa dem ci beneen. Kon yàkkamte gi ëpp na cee def. Foofu lay tàmbalee. Ba ca topp mooy képp koo xam ne ni dem nga ba mokkal alquran ci ni ñu koy defee fii ci Touba, yoon la jiitu ca yoon wa mooy nga fexe nag ba riwaaya ba nga doon jànge Nga fexe ba itqaan ko dëgg dëgg nag. Bu dee riwaayatu Warsh la, nga fexe ba itqaan ko dëgg dëgg itqaan. Bu dee riwaayatu Xafs la ni ki noonu, ndax ci riwaay boobee ci ngay mën a sukkandiku ba def ko asaas ngir mën caa binaa la leen. Boo ca noppee nag nga bañ a tàyyeel ci jóge fii, bu fekkee ne da ngay génn bitim réew, bu fekkee foo mën a dem. Alquran moom alhamdulilahi rabbil alamin ñàkkut ay candidat fi mu toll, ñàkkut ay jàngalekat. Tàmbalee ko ci Mauritania ba Maghrib ba Égypte, foofi dem rek lu fa lu mbooloo mu bëree bëree bëri ci ay qura ña nga fa ñoo xam ne boo demee mën nañ laa teg ci aw yoon woo xam ne nii boo tàyyeelut mën nga caa àgg ci aw lef woo xam ne nii tabaarakallaahu bu kawee sa njort lay doon. Waaye daal li ci ëpp solo daal mooy ñu bañ koo yàkkamti, waaw, bañ a jug rek defe ne looy tàmbali léegi la man ko léegi, ndax ñu bëree bëri loolu ñu jort ne tajwid moom da ngay tàmbali rek, boo xasee am maxaarijul xuruuf rek xam yenn ahkaam yi rek daan ngay mën a tajwid, te fekk ne déedéet sori nag loolu. Daa laaj talaqi, dafa laaj muñ, dafa laaj itqaan bu baax a baax a baax a baax. Walaysa baynahu wa bayna tarkihi illa riyaadatu mri'in bi fakkihi. Am faw doomu aadama da ciy nekk sonal ci boppam, di ci tàggatu, di ci tàggatu ba baa mu koy dikkal doon malaka ci moom. Waaye li fekk mi ngi jàng rek ñuy ràññe ne kii ab wolof la mbaa ab séeréer la mbaa nangam sangam la, na xam ne mënagul. Daa war a fexe ba bu jàngee alquran kenn du ko ràññee leeg naar ba feneen ak naar ba feneen. Te nag li koy waye li koy maye moom wa tuulu zamaani, ni ko imam Shafii waxoon. Waaw, wa tuulu zamaani, waaw, jàng nekk ca rek, bañ koo yàkkamti, waaye nag bañ koo jëlee xëtër xëtër goo xam ne nii da nga cay ëppal ba boo yokkat da ngay jékki-jékki rek bàyyi. Li bokk bëri na ci li muy yàq. Waaw, lii daal ma tàmbali la ci ab dénk boo xam ne nii képp koo xam ne jël nga dappetoo ko, yaa cay toppaat yëpp mën na laa fekk si yow te dina yomb ci yow lool.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Te sax dama ci dolli ne ñun ñi ngi sant bu baax fii ci Touba. Alhamdulilah, suñu moom defal nañu tawfeex ba jàmbaar yu jàmbaare ñi ngi fi. Dama koy tàmbale ci suñu kilifa goo xam ne ñoo bokkoon nekk Qahira, te mooy Sëñ Cheikh Abdou Samad Mbuub.
Waaw, Abdou Samad, xam naa ko.
Nekk na fi, maa ngi dégg sax ñu naan léegi ma nga am na jeneen daara ju xaw a sori génn Touba. Waaye ala kulli xaal nekk na Touba diir bu yàgg boo xam ne tàggat na fi ay ndaw ak i mag yoo xam ne ni tàggat na leen ci qiraat. Ñoom ñëpp ku ci nekk ci ñoom jël na ci moom benn riwaaya ba ñaar ba ñett, kon qura yi bëri nañ fi. Te ñoom ñëpp macha allah ñi ngi yor seeni daara. Kon taalib bi na bañ a tàyyal te di dem seeti ñooñee nga xam ne jël nañ ci Cheikh Abdou Samad moomee, jëlaat ci ñeneen, jëlaat ci ñeneen, ngir ñuy dem ca ñoom te bañ a tàyyeel, bañ a yokkat, bañ a def dara. Bu ñu ko defee bu soobee Yàlla léegi ñu danañ dem ba digg jamono qiraat dana fi tasaaroo lool, ba képp koo xam ne da nga bëgg a génn ëllëg mu doon loo xam ne lu yomb ci yow, lu yomb lay doon ci yow insha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Abo, muy dénkaane bu am solo boo xam ne ndaw ñi yaakaar naa daan ko bàyyi xel. Mag ñi leen di taxawu muy waajur yi it dan ko bàyyil xel ndaw ñi ngir ñu mën a jëriñu ci dénkaan yu am solo yi nga xam ni dénk nga leen ko. Sëriñ Abo, mel na ni waxtaan bi neex na, waaye waxtu bi mi ngi jeex. Xam naa rek mënuñu laa ñàkk a laaj Égypte ban fàttaliku nga fa gën a moo la gën a marqué ci diggante njàngam ak borom xam-xam ya.
Waaw, la ma fa gën a marqué Égypte ci sama njàng ci loolu loo xam ne nii ba tey dama koy fàttaliku mooy mahadul qiraat dafa yàgg lool.
Mooy fa nga doon jàngee.
Waaw, dafa yàgg lool, ndax da nga def 2 at yoo xam ne nii da ngay def ñaari at yoo xam ne nii dañ ko tudde marxalatu tajwid. 2 at ngay def am ijaasa fii riwaayatu Xafsin an Naafi an Aasim. Boo noppee defaat 3 at yoo xam ne nii qiraatul ASR as-sughra ngay def, di fa jàng Shaatibiya, Durra ak yeneen ulumul Quraan yi. Boo ca noppee defaat yeneen 3 at yoo xam ne da ngay def shahada taxasus. Waaw, léegi nag xaw diis gum xaw na diis ci man, yóbbi woon na ma ma def ñu bari niñ daan def, mooy def talab ngir dem jël sa milaf mahadul qiraat ngir dem thanawiya am bac dem kulliya. Yàlla dogal ba ma demee ba def talab di xuus di xuus ba àgg maktaba Cheikhul Azhar. Ñu boole mag wakiilu Cheikhul Azhar ba nga xam ne wakiilul wazaara ci ànd maktaba Cheikhul Azhar innal mashiqa maanaam. Ñoom da ngay dem ci moom nag, bu fekkee ne xool na ko, bu fekkee mën na laa defal imda ci sa waraqa bi baax na, nga dem ñu jox la sa milaf nga dem. Ba màggee mu xool ko, dama fàtt tur wa, maanaam kan moo fa nekkati woon, dama ko fàtte, waaye ndeysaan cheikh bu am hayba la te baaxoon lool, nga xam ne daanaka talaba yi ku masaan dem rek ndeysaan moo la daan dalal, nga wax ko say jàmbat mu fajal la ko.
Moo nekkoon wakiilul
Wakiilu Cheikhul Azhar foofee ca waaw ca Masiixa waaw. Wakiilul wasaara xam naa.
Waaw, d'accord.
Ba ma ko joxee talab bi mu jàng ko ba àggal, daan ne ma nga ne da ngaa bëgg a jógee mahadul qiraat. Ma ne ko waaw. Mu ne ma nga dem fan? Ma ne ko dama bëgg a dem mahadul bu'uth islamiyya.
Dafa xotti kayit ba.
Nga xam ne loolu du jàll daal.
Waaw. Ma ne ko déet, lii nag am naa ci ay ndaw yu bëri bëri yu ci nekk yoo xam ne ni yow rek yaa ci desoon. Mu ne ma mahadul xiraat ci boobu nga dul jógee.
Ndeysaan.
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma yow fi mu nekk nii da ngaa xamul ne anta mahsuud. Anta tuxsadu ala hada al mahad.
Macha Allah.
Da ngaa bokk ci ñi nga xam ne da ngaa war a yanu ëllëg raayab alquranul karim.
Alhamdulilah.
Loolu nag noo ciy nekk ci mahadul xiraat ba bëgg faa jóge, loolu man duma ko seetaan, loolu man duma ko seetaan.
Subhanallah.
Daan ne ma xanaa nga bàyyi ba ma jógee fii nga ñëw ci beneen, te xam naa boobu day fekk. Loolu bokk na ci li ma gën a fàttaliku, loo xam ne dafa jeexital ci man lool. Waaye ginnaaw bi toogaat naa ab diir doog a dégg wax ji, ndax ginnaaw bi ma fa jógee ba nekkaat ci mahad di ndeysaan, léeg-léeg nga am malal, léeg-léeg nga am sawarte. Ginnaaw bi ma jógee Qahira nag ba dem Iskandariya laa fekk fa suyux yu bëri yoo xam ne ndeysaan dañ laa ubbil sa bunt, nga mën a dem di teewaay ay jotaay yu bëri. Ca laa amee sawarte, ca laa doog a dégg nag la ma wakiilu Cheikhul Azhar boobee waxoon. Lu mel noonu la ma soxna su baax soo xam ne daa yoroon jumaa ju mag, ma fa daan jiite timis ak gee. Lu mel noonu la ma waxoon. Ma ne ba ne ko man kat dama bëgg a bàyyi njàng mi te dem leen. Mu ne ma yow mi nga xam ne yaa may jiite timis ak gee fii bi sa mën a dégg alxuraan ji ngay jàng ba noppi bëgg a bàyyi fii. Daa ne ma loolu moom boo ko defee dinaa génn ci yow. Te sequñ dara, mosuma ko gis sax, waaye dañ daan wax téléphone rek. Mu ne ma loolu moom boo ko defee danaa génn ci yow. Daan ne ma yow nitu alxuraan nga, da ngaa war a continuer ci alxuraan. Ñaari kàddu yooyu bokk na ci li may gën a fàttali ko, loo xam ne du ma ko fàtte ba mukk.
Ci Égypte.
Waaw, bokk na ci li gën a jeexital ci man, nga xam ne damay gunge ba saa yu nekk.
Jërëjëf.
Ba samay gone sax su may wax ak ñoom, ñaare loolu dama leen ko indil bi set, di leen ko wax ci nit ki li nga xam ne war na cee nekk te nekk ca, na ko jaral lu ne, na bañ a yàkkamti, te xam ne kenn ku nekk la nga bëgg doo nga ca nga mën a amee la nga bëgg. Waaw.
Jërëjëf Sëriñ Aboul Baraka, loolu fàttaliku la boo xam ni ci Égypte la. Waaye fii ci Sénégal bi nga ñëwee, dem nga Égypte, ñëw nga jàng alquran ak njànginu alquran, muy li ñuy dégg nga koy def muy neex ci nit ñi. Bi nga ñëwee xaj na Sénégal, ni nga ko waxee sànq ci biir wax ji, ñu bari dañuy dégg rek nga jàng alquran, kàddu gi neex. Waaye ñu bari it xamuñu ni des koy jàng ci daara, di ko jàng ci école, di ci am ay diplôme. Sénégal bi nga ñëwee ci jamono jooju ba ci jamono jiit, ban moo la fi gën a marqué? Maanaam lan, ban fàttaliku daal ci diggante bi moo la fi gën a marqué moom ginnaaw ñibbisi gi?
Ginnaaw ñibbisi Sénégal, waaw. Waaw, moom de daanaka defe naa ne bu weesoo xew-xew bii ñu génn te mooy Masaalikul Jinaan, ndax ci laa doog a yëgee ak coppiku ci sama dund. Donte nag danaa ko tàmbalee ci sama wayjur Cheikh Mouhamadul Bachir, ndax dafa yàgg bëgg alquran moom, rawatina di jàng alquran, di ko jàng ci njàngum tajwid. Ni ñu koy waxee, moom da ko bëgg moom. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma ci sawarloo, ndax dala ci bis bi sax dala ci encouragé moom, dalay jàngloo, léeg-léeg nga di ko toog mu jàngloo alquran. Waaye bokk na ci li nga xam ne daal du ma ko fàtte mukk, mooy bis ba nga xamee ne toog naa, ñu xëy xëy woo ma ca Rawdu Rayaahin, ne ma muhaadara yi nga xam ne moom la ñuy def ci màggal gi, dañoo bëgg nga ubbil ñu ko ci alquran. Nga xam ne boobu laa njëkk a fàttaliku fu ma taxawee ci mbooloo moo xam ne rasmi, jàkkaarloog nii di jàng alxuraan, mu wér ma kii nga ni fii am na mbooloo mu fi toog moo xam ne li may jàng xam nañ ko, ndax daan nga toog ci barab yu bëree bëree bëri jàng rek, boo noppee daanaka yow rek yaa xam li nga jàng. Waaye keroog ba nga xamee ne rawdu Cheikh Ahmadul Badawi xafidahullah woo na ma, ne ma dañoo bëgg muxaadaraat yi nga xam ne moom la ñuy def ci rawdu nga ubbil ñu ko ci alquran. Yéeg naa ca masuliya boo xam ne ni bu yéeme yéeme la, nga xam ne dama mujj naan kon kay fi ne daanaka nag war na maa jéem a waaj, te xam ne mbooloo mu bëree bëree ngi taxaw sama ginnaaw di ma bàyyi xel, rawatina ndaw ñi, te jéem a jaar ci aw yoon woo xam ne ni ñoom danañ ca mën a teg seen gët ba mën caa teg seen tànk. Waaw, waaye bis boobee moom, màggal googee moom, bokk na ci li nga xam ne touché woon na ma lool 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 lool, ak yeneen ak yu mel ne moom, ak yu mel ne moom. Waaw, barakallah.
Jërëjëf Sëriñ Aboul Baraka. Di fàttali mbokk yi ni yéen a ngi ànd ak seen web TV M28 News. Ñu dalaloon tey Sëriñ Aboul Baraka Mbacké mi nga xam ni moom ngeen doon gis ci weeru koor wi nu jàll ci écran yi, mu doon jiite ci jumaa yi Sëriñ Touba jee ca Ndakaaru ci julli naafila yi. Sëriñ Abo, mel na ne sunu waxtu daanaka jeex na, kon xam naa rek kàddu gu mujj gi ak daal mbokk yi rek, xam naa nga tàggoog ñoom.
Tabarakallahu, tabarakallahu. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax ci jotaay bi, te am ci mbégte lool nag, wax dëgg Yàlla, mbégte moo xam ne nii mënuñu koo natt fu mu toll, ndax jotaay la boo xam ne nii wax dëgg Yàlla li muy wane bëri na, li muy wane bëri na lool, ndax yittewoo goo xam ne yittewoo nañ ko njabootuk sëriñ bi, yittewoo goo xam ne yittewoo nañ ko liggéeyub sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa ci boppam, ndax ni mu tudd rek daa doy firnde alxidma.
Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom yokku leen, rawatina télévision bi nga xam ne moo koy faral def muy M28. Ñaan suñu borom yëkkati ko lool ba mu àgg foo xam ne dana kawe seen njort lool. Di nuyu képp koo xam ne ni yaa ngi doon bàyyi xel jotaay bi, leen ñaanal tawfeex ñoom it, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu def jotaay bi mu jotaay boo xam ne nii dara du ci neen, lépp doon aw yiw. Ñu ngi koy ñaan mu def ko, di ñaan ñu yàgg koo def lool, mu doon émission boo xam ne day jëm kaw lool. Waaw, li may mujj it mooy maa ngi gën a ñaaxaat rek ñi nga xam ne ñoo nekk ci toolub alquran bi di ci liggéey, ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax naan inna lillahi ahluuna fil ard, bañ ko laajee ne ko ñu doon, mu ne alaa, mu ne ahlullahi hum ahlullahi, ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatuhu, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon ne suñ borom am na ay xej ci kaw suuf yoo xam ne nii ñu ko jege lañ, ñooy ay ñoñam. Bañ laaj yonent bi ne ko ñooy ñoom na leen ñooy ñoñ alquran. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci toolub alquran bi ci liggéey, te muy tool boo xam ne nii mooy toolub Sëriñ Tuubaa, ndax moom rek la bëggoon a def fii ci dëkk bi, moom rek moo ko taxoon a sañ ci dëkk bi. Bokk na sax liñ ci liñ daan wax naan bokk na ci catam mooy ñàkk mën a toog gi ñàkk mën a toog alxuraan Tuubaa ba fi jàngale alxuraan. Kon képp koo xam ne nekk nga ci, na nga xam ne yaa ngi ci aw sas boo xam ne ni sas bu diis gan la. Li nga xam ne moom laa leen dénk ñoom ñëpp nag, di ko tàmbalee ci sama bopp, mooy nañuy tàmbalee ci sellal suñuy yéene, ci sellal suñuy yéene, te xam ne képp koo xam ne ni yanu nga yan bu diis bu mel ne jàngale alquran, ëllëg bu suñ borom di laaj summa la tusaluna yawma idin anin naim, ci yow la ñuy tàmbalee. Te tàmbali gi ñuy tàmbalee ci yow nag, mi ngi tàmbalee ci sa yéene ja nga amee woon. Yéene jooje mooy la lay jàllale, waaye mooy la lay téye fi barab it nag. Kon loolu maa ngi koy tàmbalee ci sama bopp, jàll ci ñëpp. Bu yéene ji sellee rek, li ci des lépp jërootul bàyyi xel, li ci des lépp, ndax lu ca am i'wijaaj, maanaam lépp loo xam ne nii am na ak ndëngate ci liggéey bi, suñ borom dana la ca fekk, barkeeb alxuraan dana la ca fekk ba dimbali la ca. Lépp loo xam ne luy nuru jafe-jafe lu ca nekk it, lépp dana dañ, ndax alxuraan moom lu mën a wetam la, ndax suñ borom subhaanahu wa taala moo ko sàmm, te ku ca nekk it moo lay sàmmaale. Barke bi daa yaatu lool, kitaabun anzalnaahu mubaarakun, barke boobee day law ba képp koo xam ne ni laal nga ci ak noo ca mën a laal rek, na nga xam ne barke boobu dana la fekk fa nga nekk. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci yëngu, muy ka koy jàngale, muy ña koy jàng, muy ñay taxawu ña koy jàngale mbaa ña koy jàng, nañ jiital seen yéene te sellal ko, sellalin woo xam ne ni duñ ca boole dara dul Yàlla rek ak subhaanahu wa taala. Buñ ko defee lañ bëgg danañ ko am. Loolu mooy dénkaane bi nga xam ne moom laa bëggoon a tëje tey, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu dimbale, defal ñu tawfeex, waaye it te dolli fan wu gudd lool ak kattan gu yaatu lool ak ndimbal, dolli ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii nga xam ne moom it ku dimbale wala kuy wéttali ñi nga xam ne ñoo nekk ci tool bi lañ. Tabarakallahu. Kon jërë ngeen jëf, jazaakumullahu xayral jazaa, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Aboul Baraka Mbacké, ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal, di feeñal it suñu mbégte ci jotaay bi ak nangu gi ñu ko nangul, donte sàkk woon nañ ko ci weeru koor wi, waaye xataay wa taxoon na mënu nekk. Nga diggoon ni ñu di ñu ko defal, Yàlla def tey jii ñu mu sotti, ndax xam nañ xataay beeg yitte yi ak liggéey bi ni mu mettee woon ak bi nga ci jógee ak yooyu yëpp. Waaye nag sant nañ la bu baax, jaajëfal la ci nangu gi ak jotaay bu gudd bi, ñu ngi koy ci jégalu bu baax a baax a baax, di la sant bu baax. Égypte it yaakaar naa na nga fa nekke woon, njàng mu metti maak ak li nga ci wax léegi it ñun mën nañ caa seede, ndax bari nay jotaay ak ndaje yoo xam ne it daan nga ko absenté, te loolu la muy tekki rek mooy ñàkk goo ñàkkan jot ak tënk gu la liggéey boobu tënkoon. Kon loolu seede lañ ci lu ñuy wéral la. Di la sant bu baax, di la jaajëfal. Kon mbokk yi ànd ak ñun ci seen web TV M28 News, ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal ci seen émission bi di Xidma. Ñu dalaloon ci tey Sëriñ Aboul Baraka Mbacké mi nga xam ni moom ngeen doon gis ci weeru koor wii nu génn rek, mu leen doon defal naafila yu am solo yooyu ci jumaay ji ci Ndakaaru di Masalikul Jinaan. Ñu dalaloon ko tey ci jotaay bi di Xidma, di ko sant, di ko jaajëfal. Yéen ñi ñuy seetaan di ñu topp ci chaîne bi it, ñu ngi leen di sant, leen jaajëfal, di ñaan ngeen abonné chaîne bi ba lépp lu ci tàbbi ngeen mën koy seetaan ca jamono jooja. Jërë ngeen jëf. Ci présentation bi seen mbokk Mokhtar Seck.
Allahu akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما ياتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتاتون السحر وأنتم تبصرون. قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فلياتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا.
M28 News.
Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.